Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg. Yow ku góor ki, saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.
Salaamaaleykum mbokki internet, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan rajo Dakar International, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi ne ku ci ne sa tur ak sa sant, di ñaan suñu borom Yàlla na dolli def ci réew mi jàmm. Ku xam nag tey di 31 décembre, ñoo ngi souhaiter à tous nos frères et sœurs chrétiens un joyeux Noël, di leen ñaan Yàlla na suñu borom defal leen ci jàmm, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leen fàttali ba léegi nii yéen a ngi ànd ak RDI, la rajo Dakar International. Nga xam ni suba incha Allahu taala, tey mooy 31, suba le premier. Ku xam premier décembre nag, wax fa dëgg Yàlla, xam nga ni combat bu mag a mag dana ci am, muy opposé entre le lion de Guédiawaye ak gone yu Mbuur gi nga xam ni macha Allah, yaakaar naa ne rek revanche la, ndax it bëre woon nañu jamono yi la ci gannaaw. Bombardier yi daanoon Balla Gaye boobu, Balla Gaye mi ngi yoroon couronne roi des arènes. Yaakaar naa Bombardier ci Balla Gaye la ka nangoo. Tey nag gars yi neen 1-1, ñii nee nañ 2-0, waaye lu ci mën a xew, ñoo ngi fii golf wetu kër Balla Gaye. Xam naa duñ ci sori, dañuy ànd ak yéen bu ko defee dem jëlal leen ay internautes, laaj gars yi bu ko defee seen analyse ak seen pronostic combat bi ñaat ñaat la. Cheikh, topp ma ñu dem ay cëk. Asalaamaaleykum gars yi, béggee naa leen. Naka yi tey? Mbaa lépp a ngi dox? Yéen a ngi waajal combat bi. Tur bi naka la?
Man la Bas engagé bu Balla Gaye.
Bas engagé.
Waaw, bu Balla Gaye.
Loolu leer na. Waa Bas, mu mel ne combat bi suba la.
Waaw, combat bi suba la.
Naka yéen a ngi koy waajal?
Bu baax kay, bu baax.
Ci naka?
Waaw, si lépp kay gaan. Bilaa walaay.
Bombardier mystique na de.
Waaw, mais instant yi gis nga loolaa bay dégg à chaque fois ay Bombardier mystique nga mystiqueul, lamb du mystique. Xam nga lamb lan la? Comme lu Balla Gaye di def. Doole bi wóor, mun a bëri, am fit, am sañ-sañ.
Est-ce que xam nga Bombardier? Gis nga ni mu toll.
Bombardier moom instant yi xam nga nu mu toll moom, loolu moom garaaw judduwaale la quoi. Mais instant bu fekkee liggéey rek, Balla Gaye moo gën a liggéey, moo gën a nekk xale. Te ñu Balla Gaye ñun instant ñun mënuñu wax si moom, xam nga lu ñu wóorul, parce que ñun dañoo dëkk ak moom. Isa ma laax seq moom jàmm, seq moom lu ne, xam nga muy moon ñu lu nice, ñu gis lu muy liggéey chaque jour. Xam nga fii lay romb chaque jour, te su romb day taxaw nuyu gaay yëpp bëggee. Xam nga soo amul combat, xam nga comme nii gars yi dañuy dem gaale waxtaanee def lépp, xam nañ lu mu mën ak lu mu mënul. Sama lax ñun daal leen daal lañ koy ñaan ci combat bi, xam nga bu mu demee, xam nga xelam na demee sagom, xam nga na demee sagom, bu mu bu mu am lu muy may Bombardier.
Ñëpp xam Balla Ñëpp xam ni Balla Gaye mobilité dafa gaaw. Ñu gis ni Bombardier bi fa dafa wàññi kii bi, doole ji, pour rek mën a am mobilité moom.
Bombardier mënul wàññi doole, doole bi mooy jeex, mag la. Bombardier amul fu muy tolloo fu muy wàññee doole wala muy yokk, doole bi mooy jeex. Yaa mooy dëgg, doole bi mooy jeex. C'est que Sénégalais yi instant yi xam nga war a comprendre ay Bombardier day wàññi poids, wàññi poids, doole bi mooy jeex.
Mais 2 at wala 3 at ci gannaaw, Bombardier moo daanoon Balla Gaye.
Mais ñëpp gis nañu mu demee, ñëpp gis nañu mu demee.
te booba Balla
Jom fut ak jom, fit ak fulaak fayda moo tax mu bëri làmb jooju. Mais làmb jooju ñëpp xam nañ ñu mu demee. Bañ a yàq làmb moo ko dugal si loolu. Mais Balla Gaye ñun xam nañ ko. Balla Gaye moom pare instant yi keneen ku dul Bombardier instant yi sax jaaxalu ko. Gis nga Yaxya Jóob Yékini bu yàggul dara.
2-0 wala 1-1?
Waaye yow waay, 1-1, 1-1.
Ah, baax na kon. Saa yi nuyu naa la.
Fay naa la, jàmbaar.
Tur bi naka la?
Tur Baye Mor la.
Baye Mor.
Waaw.
Noo gisee combat bi nga xam ne mooy opposé incha Allah suba Balla Gaye ak Bombardier?
Waaw, combat bi combat bu neex la, mais ñii dañuy wax lu ñu xamul quoi, ndax ñoom ay waxi far la ñuy wax quoi. Wax dëgg Yàlla, ñi moom waxi far la ñuy wax, mais bu taxawee bëgg a minimiser Bombardier yi, moom mi ngi nax boppam quoi. Bombardier ku ne xam ne ni deux fois roi des arènes. Quelqu'un la quoi.
Dëgg la.
Waaw, ndax nag adversaire da nga koy jox cër. Mais Balla Gaye ni mu bëgg a bëree nii, te nee na moom li mu wax loolu lay def, bu ko defee noonu rek dina am lu ko bett quoi. Parce que ñoom dañuy far.
Mais Balla Gaye nag yàgg nay def lu mu wax def ko.
Bombardier xaw ma Balla Gaye yàgg naa wax lu mu def moom, ñi ko daan nan lañ ko def moom. Te bi mu ñëwee loolu la daan wax Balla Gaye.
Ku mu mës a bëreel boo ñëwee loolu la lay wax.
Mais Balla dafa mën revanche nag.
Non, ku ne xam ne ni 2-0 moom daa xew. Ah non, 2-0 daa xew de.
Balla dafa mën revanche de.
Non, Balla mën na revanche, mais ak kii revanche am ak ki muy bëreel. Néew nu Balla Gaye mënul bëre de, mën na bëree.
Te bu fekkee xeex Ba Balla Gaye mën na xeex.
Wax dëgg Yàlla.
Bëre nag Balla yi.
Man daal li ma koy xelal mooy na moytu jël coup Bombardier. Man loolu laa koy xelal. Na moytu jël coup Bombardier.
Bombardier.
Billaay ko Bombardier amul, Bombardier benn bulldozer bu taxaw la.
jël coup
Moom da ngay dóor day ñëw. Wax jëf ne rek, mais ñii ñoo la gën a xam ne ñoom seen mbër fi mu taxaw. Billaay walaay wóoragul. Ñoom ñoo la ko gën a xam. Wóor na Yàlla. Ñoo la gën a xam wóoragul. Ñii waa kër Aziz Ndiaye ku ñu minimiser la ñuy wër ci làmb ji. Ñoom jàpp nañ ne làmb ji ñoom ñoo ko moom. Ñoom làmb ji moomuñu ko.
Cheikh, wuy sama papa ji. Papa, nuyu naa la.
Waaw, fay nañ la, ñu ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Ousmane Sall, père batterie.
Père Batterie.
Oui.
Père, mu mel na yàgg ngay suivre Balla Gaye.
Waaw.
Est-ce que Balla Gaye mës na am bés bu toll nii?
Ah, comme bis yëpp la. Ndax bis la rëy ci ñun. Ndax képp ku fi taxaw di takk ngemb, buñ ko séqee rek nga xam ni mbër nga dajal ak koo mën a doon. Bombardier nag amoon na fu ñu jaar. Mu fekk ci jamono joo xam ni jamono yu wéradi la. Bii paa nag naka biir ni le lion de Guédiawaye Lay bëreel.
lay bëre.
Waaw, mi ngi doog a am combat bële. Dañ ko ko doon may parce que asaka lañ ko doon génne. Ndax après moom dañoo dem noppali suñu yaram. Mais bii paa nag leen de laa lay wax. En 2 minutes dinaa ko songu, dinaa ko duma, dinaa ko engagé, ñëpp dinañ gis loo xamante ni mos ñoo yaakaar ni Bombardier nit dina ko def lii.
Mais Bombardier nee na moom mbër mosu ko koo wax ci arène bi. Mbër mosu ko koo def ci arène bi.
Bii paa nag bu mu ko jàppee gént de. Dinaa ko engagé dugg ci biir gardam def ko loo xamante ni mbër mësu ko koo def ci kaw suuf, te yan nañ Yàlla may dund ak fekke ba suba ak jàmm.
Pour yow ci xeex lay jeexee wala ci bëre?
Non, Bombardier dama koy humilier. Dama koy toroxal. Te bala ngay xam li ma wax, yal nañ ci Yàlla jullee yóbbu ba suba ak jàmm, lundi nga jaaraat fii bon ma confirmé. Incha Allahu rabbi.
Xoolal, gis nga ñii, xoolal jëwriñ ñii maa la ko wax. Ñii buñ la jàpp ci gàllaaj duñ bëreeg yow. Waa kër Aziz Ndiaye ñii buñ la jàpp ci gàllaaj duñ bëreeg yow.
Mais Gàllaaj moom dañuy fay ñaari mbër.
Lu leer laa la wax. Dañuy fay ñaari mbër yëpp, mais ñoom ñoo mel noonu. Ñoom foog ñu jàppale ba nga ne ngodd ñu soog a bëreeg yow. Mais nañ xam ne kii Bombardier dafa am lu garaaw lu ne ci moom, mooy lan? Ay sëriñam dafa yàgg ak ñoom. Dafa yàgg ak ñoom. Nañ dem xooli leneen. Bombardier moom li mu la wax dafa leer. Góor du ko wax fii ngay jaar.
Cheikh, ayca ayca saa yi nuyu naa.
Fay naa la jàmbaar.
Tur bi naka la?
Man Racine laa tudd. Waaw.
Noo gisee combat bi?
Waaw, combat bi ni ma ko gisee moom ak man nit ñi nuñ ko gisee du benn quoi. Parce que à chaque fois damay dégg nit ñi naan Balla Gaye bu jàppee Bombardier mu jeex, mais côté boobu dañuy juum. Balla Gaye bu jàppee Bombardier bu nekkul raktak du ko daan.
Raktak mooy?
Maanaam bis bu jàppee ba mu dëgër di wut lu mu def du daan Bombardier. Waaw, maanaam jàpp bi day fekk jël lay doon, jàpp bi day gaaw quoi. Maanaam bu ñuy jàppante day enchaîner ak kele bu muy def.
Comme Balla Gaye ni mu yàgg def.
Tak tak lay def, mais bu dee bu yootoo dem jàpp ji, jàpp ba mu dëgër ba pare ku ne jàpp muy xalaat lu mu def fii ba suba du si daan Bombardier. Balla Gaye bu jàppee Bombardier jàpp ba loxo bopp Yàlla bu loxo Bombardier dugg ci biir ngembam ba téye, mënul def kele bu koy daan.
Waaw, mais nag Balla Gaye daan na Tyson, te Tyson bi ko Balla Gaye daan mi ngi woon ci forme.
Tyson ba ko Balla di daan, Tyson da ko daw di ko riñaan, mu bootu ci kaw Balla, Balla ànd ak moom kor ko mbot ko. Enchaînement la, déggoo li mu la wax, bu nekkul enchaînement du ko daan.
Léegi yow par exemple tey boo yoroon Bombardier.
Waaw.
Nga war ko indi ci làmb ji, lan nga koy wax mu bëree ko?
Su ma yoroon Bombardier organisation damay naan na aj garde bi rek taxaw di déglu Balla Gaye. Bu ajee garde bi déglu Balla Gaye, saa yu Balla Gaye mébee ñëw dina ko gis. Bu moom moo bopp Bombardier su ma ko doon ko dama naan ko bu loxoom jóg, bu mu xeex ak Balla.
Bombardier.
Bombardier waaw.
Ñëpp ni Bombardier xeex mooy avantage am.
Man laa wax, man da nga ma laaj man. Dama la man su ma ko doon conseillé dama naan bu mu xeex ak moom. Voilà, na ko toog déglu. Saa yu ñëwee rek mu téye ko, na ko déglu. Gis nga bu ko téye ba mu wër, na xeex ak moom uppercut. Mais bis bu xeex ak moom gauche droite ñu dóorante, Balla Gaye daan ko. Waaw.
Ah, lii nar na doy waar de.
Waaw, xam nga dama wax la loolu. Balla Gaye ni mu entraîné, ni mu paree combat bi, Bombardier bu sampoo taxaw rek bëreeg yow benn benn day diis. Day diis pour nga manipuler ko day metti. Mais bu dee ràng ak moom mu déplacé wu ngeen xeex gauche droite mu déplacé day oyof. Bis bu ko Balla jëlee rek day am lu mu bëgg. Mais bu ko jëlee nag du xaar.
Bu ko jëlee rek dafa war a liggéey taf taf daan ko, mais bu ko liggéey ba Bombardier toogaat si ay tànkam ba jàpp lu mu bëggoon du ko mën a am, waaw.
Kon tey Balla Gaye lan nga koy wax?
Balla Gaye tamit su ma ko doon conseil, dama naan ko buy bëreeg Bombardier na xeex ak moom ci kaw. Bu mu xeex ak moom di wàcc mu ngi ci suuf, na xeex ak moom ci kaw. Bu xeex ak moom ci kaw, bu Bombardier yëngoo rek bu ko jëlee day mel ni xob, waaw.
Ko waa léegi sama borom daal yi waaye yow, mais saa waay léegi yow tey lan nga wax Balla Gaye ni ko na nan lay def foo nga xam ne xolu ñëpp bëgg? Boo doon indi Balla Gaye tey ngay coach am, lan nga koy wax mu ñëwee ko?
Lamb ji xalaat ñaax la. Balla Gaye su xalaat rek day ñaax. Bu ko kenn conseillé, moom rek mën a conseillé boppam. Ko xam ne yaa dàq bëri si lamb ji la, yow instant lan lay war a conseillé? Si lay conseillé lan la lay wax?
Dàq bëri ci làmb ji.
Balla Gaye moo dàq bëri si lamb ji.
Am ñu ni Eumeu Sène la.
At yi ñuy jóge ak at yi ñuy nekk ak at yi di ñëwaat yëpp, Balla Gaye moo si dàq bëri. Ku dàq bëri loo koy conseillé? Xanaa lenn nga xalaat ay supporteram ak ñu nekk si ginnaawam, mais amul lu ko kenn di wax di jëm a jaxase boobu wala dara. Xalaat ñaax la, moo xam lu mu war a def, lépp lu war a def xam na ko. Moo xam lu mu gën a neex si Balla Gaye. Man daaw ma si photo Balla Gaye bilaa walaay, mais Balla Gaye instant mooy toog di expliquer ak yow làmb, nga ne kii su nekkee si état kama ko war a mën a daan si làmb. Lépp lu waaye di def xam na ko moom, lépp lu mu bëgg a def moo xam na ko. Kon kooku su nekkee si forme, ñu génnee galaaj teg ne, ñu génnee lépp teg ne, ñu defoon tournoi mu tër ñëpp, moo mun ñëpp. Bilaa walaay, lamb ji daal xalaat ñàkk la. Bu ko kenn conseillé, ku koy wax daal na ko wax mu sóoraale ay supporteram am ak ñu koy jàppale ak ñu nekk si ginnaawam, waaw.
Ok. Waaye boo indi Bombardier loo koy digal kàddu gu mujj?
Bombardier kay duñ ko wax lenn lu dul ne ko moo daanoon Balla Gaye. Bu arbitre sifflé la man ñëpp xam nañ ko mëni na moom doo ko bàyyi mukk. Da ngay arbitre sifflé nga jóg dox ndànk direeku jëm ci kawam, loolu kese la. Te na fexe bu Balla Gaye jàpp. Waaw, na fexe ba bu Balla Gaye jàpp.
Ah, Balla mën jàpp nag.
Na fexe rek ba mu jàpp, mën na ne na fexe ba mu jàpp. Bu jàppalee rek Bombardier mën na ko def lu ko neex.
Balla Gaye nee na sa karaw sax bu ko jàppee day bëri.
Non, xam nga tey nit ki moom lëg loo ko bañ bañ nangul ko mën a dawam ak gudd nopp. Balla Gaye kenn neewul ne du mënta bëree, wax dëgg Yàlla, mais dama ni combat bii, parce que moom ni mu waxee ci micro bi, bu ko jëfee noonu mën na am lu ko bett. Billaay wal kitaab bi nag laa la ni mu waxee ci micro, bu ko jëfee mën na am lu ko bett. Bombardier du quelqu'un bu ñuy minimiser, mënul ne.
Mais Balla nag yàgg nay def surprise ci làmb.
Balla Gaye yàgg na def surprise, ban surprise la fi defagum?
Yékini.
Yékini bi mu koy daan nañ xool Yékini.
Non, bàyyi loolu nag, Tyson.
Tyson man.
Tapha Tine.
Tyson di pa.
Ci ne la nga mën la ca la Balla Gaye daan.
Balla Gaye daa ñëw fekk paa yi di jeexal mu daan leen.
Tyson dafa mën a xeex, Tyson dafa mën a xeex, Balla Gaye xeex ak moom daan ko.
Tyson.
Yékini mën a bëre, Balla bëre ak moom daan ko. Tapha Tine mën a xeex, Tyson, Balla Gaye xeex ak moom daan ko.
Tyson ngoobu nga may wax noonu, ah, ba muy jeexal lañ ko jox Balla Gaye. Yékini ba muy jeexal lañ ko jox Balla Gaye. Ñun soxorunu, mais dañuy wax li nga xam ne moo ne Balla Gaye bi ñu koy jox Yékini ak.
Bombardier it mi ngi jeexal ko.
Kan bomb ba mu mag bu fawul la. Yaa Rasulaay na def teg. Waaw, ndax moo daanoon rek taxaw déglu Balla Gaye. Ku ne xam ne ni Balla Gaye moom mënut a xaar.
Jarul yàq.
Non, day ñëw, mënut a xaar, na taxaw xaar. War na Yàlla.
Jaajëf.
Ñi waa kër Eumeu Sène lañ. Waaw, ñi waa kër Eumeu Sène lañ, ñii instant dañ leen di comprendre, mais xam nga fii instant amul supporter Balla Gaye, amul supporter Bombardier. Fii képp ku fi supporter Bombardier rek instant yi, soit que da nga nekk supporter Modou Lo wala nga nekk supporter Eumeu Sène, mais fii amul ku fi supporter rek Bombardier. Dañuy wax ni dëgg, mais instant yi yéen booy instant yi ni nga mën a mel, yéen waa kër Eumeu Sène, Eumeu Sène ak Modou Lo.
Eumeu Sène ak Modou Lo mooy
rek ñoo fi nekk di wax.
Lamb la ñuy wax.
Rek ñoo fi nekk di wax.
Ñun lamb la ñuy wax.
Mais lamb ji Balla Gaye ko moom. Lamb ji Balla Gaye ko moom.
Balla Gaye mënut a moom dara.
Bàyyi loolu waaye gars.
Balla Gaye. Ah, Balla Gaye nu mu mënee moom lamb ji?
Balla Gaye moom moomul ñëpp.
Moomul ñëpp.
Ku mun ñëpp, ku mun ñëpp yaa moom lépp. Moom moom lamb ji.
Gàddaay ko fi mu dem ñëpp.
Balla wala daa am ñu ko daan? Non, Balla kenn daanu ko de, Balla bu daan ñëpp.
Balla Gaye ku ko daan daa ne si tolof tolof.
Léegi moom ñi mu daan nekk na ci tolof tolof.
Waaye kenn lijjanti wu ko sëñ bi.
Non, da ko war a lijjanti.
Non, lijjanti ñu loolu sëñ bi. Ñun Balla Gaye lañu lijjanti. Balla Gaye point. Waaw, nga amal nii. Nga amal nii.
Kon ba léegi, ah Cheikh, ñuy jaajëfal gars yi. L'essentiel daal lu ci mën a xew, Yàlla na suñu borom def ci làmb ji jàmm. Bu ko defee incha Allahu taala làmb yi yàqu ni, Yàlla na làmb ji bañ a mel noonu. Yàlla nañ ko bëri ci fair play et aussi que le meilleur gagne. Lépp ci Sénégal lay des. Yàlla na suñu borom def ci làmb ji jàmm. Ay ca ba léegi Cheikh ñu dem.
Waaw, ba léegi ñu ngi fii ci golf, yaakaar naa ni ci concernant combat Balla Gaye 2 et Bombardier, nga xam ni njëkkoon nañu bëri comme neen ko xamee, incha Bombardier daan, ñu war a bëraat suba. Ku baax, nuyu naa la.
Maa lay fay, grand.
Tur bi naka la?
Ibu la. Ibu Cléminite.
Ibu Cléminite, ñu fekk la fii ci bërëb bi, naka liggéey?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Mi ngi dox.
Waaw, mi ngi sant, ñu ngi sant bu baax a baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Léegi Macha Allah, suba di combat Balla Gaye 2 ak Bombardier. Lan mooy sa analyse ci combat bi?
Waaw, sama analyse, wax dëgg fa Yàlla, moom mooy combat bu nar a neex la, bu ñëpp doon xaar quoi. Parce que champion moom, ku ne xam ne bi muy dajak sa waay nekk woon Balla quoi 100 %. Actuellement nii ma ko gisee nii, non, li mu wax dina ko def. Bu waa ji taxawee dina ko duma, su bëree dina ko daan. Man loolu laa gis quoi.
Mais lan moo tax saa su ne Balla Gaye buñ ko daanee dañ naan nekkul Balla Gaye?
Waaw, parce que loolu moom man ku ne xam na Balla ba muy Balla ba léegi nii, parce que man sama mbër mooy Modou Lo. Mais dëgg Yàlla moo ko moom. Ku ne xam na ne waa ji champion la. Bi muy dajeek Balla Gaye, bi muy dajeek, comment dirais, Bombardier, non, du Balla Gaye quoi, vraiment.
Mais Bombardier, gars yi neen dafa mën ak xale yi nag.
Effectivement, mais waa ji dëgg la, mais dafa complet wul quoi. Waaw, te sama waaj, waaw, complet wul, te sama waaj dafa complet quoi. Waaw, Balla moom lu ko waay bañ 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 séeréel ko jikoom quoi.
C'est que Balla atome mooy daw song la, te Bombardier dafa mën a mbër yi kay daw song.
Effectivement, mais déggoo li ma la wax, bu fekkee période bii la, fu mu jàpp si waay, sa waay da koy daan.
Pour yow, ci bëree lay jeexee wala ci xeex?
Non, ci bëre lay jeexee. Danañ xeex, mais danañ bëre, mais ci bëre lay jeexee.
Tey boo doon digal Balla Gaye, lan nga koy digal ci combat bi mu indee nan?
Pour mu moytu waa ji.
Mu moytu ko.
Non, amul lu mu koy moytoo, day dox ci kawam, jàpp ko daan. Su xeexee sax damay ragal mu humilier Bombardier.
Balla Gaye?
Maa la ko wax.
Saa yu Bombardier nga wax de.
Wallaahi naxuma la, déggoo li ma la wax de. Bombardier xam naa ko, complet wul. Bu complet woon kenn du ko nax. Bombardier am na ay faay ne ci moom te Balla xam na ko. Waaw, waa ji bu pare woon kenn du ko daan, mais actuellement nii Yàlla du la may lépp quoi. Te waa ji Yàlla da ko jagleel lu ko waay bañ bañ séddal ko. Mën a bëre, waaw, vraiment.
Kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj gi, xanaa di sant bu baax a baax waa golf, di wax booy yi nañu respecté gars yi quoi, parce que violence bi am ci làmb ji tax na man rafetlu ma ko dara, te suñuy moroomu jeune la ñu am na loo xam si rafetul, jekkul vraiment. Loolu moom ça m'a fait mal quoi, parce que tey jii ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Lu dal na côté Ama, Modou Lo, tey bu nu defoon micro trottoir ci gars yi, dinañ xam ni mbër yi ñoom dañ leen war a jàppale, parce que am na si loo xam ne bokkul ci làmb. Parce que man damay sama frère bi ma bokkal ndey ak baay, Balla lay nooyee, man Modou Lo laa nooyee, mais day foo la agré.
Am ngeen jàmm.
Vraiment, sama yaay Balla Gaye lay nooyee, maag moom sama papa Modou Lo, mais kër gi day neex.
Seen kër yéen neex na de.
Day neex trop, mais jarul ay xeex ay xuloo, xam nga rafetul jekkul quoi. Actuellement ñun ay ndaw lañu, am na loo xam si rafetul jekkul, nañ ko bàyyi quoi, moo gën quoi. Man de loolu laa leen di tàggoo quoi, sama kàddu gu mujj quoi.
Jaajëf sama waay.
Kontaan naa gay ñoo far, merci.
Non violence.
Waaw, maa ngi nii di toog.
Yaay ambassadeur.
Waaw, damay tooñ quoi.
Yow jamono ji Ali lamb soxla na la, ndax violence bi daf cee bare trop.
Waaw, lamb ji de, gars yi booy dañoo war a am xel rek te xam ne loolu du seen yëf daal. Nañ dem liggéey, moo ëpp doole. Mbëri dañuy liggéey, loolu ñuy def noonu amuñu benn sens, da leen di yàqal rek, amuñu benn njëriñ.
Lan mooy sa analyse ci combat wu suba bi, Balla Gaye beeg?
Non, mais Balla Gaye moom mooy lamb daal. Du sama mbër nag, mais mooy lamb.
Maanaam?
Non, Balla Gaye dafa mun bés bu ñëwee da ngay xam ne Balla ñëw na. Lamb ji Balla Gaye moo ko moom. Bu ñu bëggee lamb dem, nañu bàyyi Balla Gaye daan.
Fan yi combat yi yàqu bare na, est-ce que ragaloo suba combat bi nul wala mu bañ a neex wala?
Non, combat Balla Gaye demee noonu. Balla Gaye moom dëgg na Yàlla du sama mbër, mais demee noonu. Moom lambam bu ñëwee moom day jeex moom. Bu jàppee day daan, te dafa mun a bëre.
Ah, kon na dajeeg Bombardier it jàpp da daan.
Moo bii baa bu demee noonu. Waaw, bii baa moom bu demee bu jàppee day daan, incha Allah.
Bu indi woon Balla Gaye, loo koy conseillé?
Non, mu def nànk te xam ne Bombardier nekkul mbër booy daw di ko songu. Waaw, Bombardier du mbër boo xam ne da ngay tëb rek dal ci kawam. Na bàyyi ba mu def erreur mu jàpp daan ko, bu mu yàqamti combat bi, waaw.
Ci xeex lay jeexee wala ci bëri?
Non, yaakaar naa ci bëri lay jeexee nag, waaw. Jaajëf.
Jaajëf Cheikh Aïcha.
Paa bi jëloon nañ ko, paa bi kañ moom boo xam du changé.
Ah, mais père, yaakaaroo Bombardier door Balla Gaye mu daanu?
Non, bu ko mos a xalaat. Mbër bi Yàlla di dogal muy dóor Balla Gaye di daanu, Yàlla sàkkagu ko. Lu wér nag laa la.
Gis nga Bombardier loxo yi?
Non, du question loxo. Bomb yaram baa fa nekk, xottu kese la. Bomb xaal bu nëb la.
Gis nga Bombardier entraînement?
Maa ni la Bombardier xaal bu nëb la, mooy guy. Mënul togg laax de. Guy la de, guy gu nëb la.
Kon xanaa Balla Gaye bu ko daanee daanul mbër.
Kan si? Non, c'est parce que waa ji dañ ko war a ñëw rek eggale ko, waaye ñun xamuñ sax du ko, loolu du combat.
Balla, non, loolu du combat.
Gars yi nee nañ 2-0 dafa xew.
Non, loolu du boor bii nag. Du boor bi paa moom. Yàlla suturaal nañu ba nga xamante ni Yàlla bay nañu, bàyyi nañu ak suñu wér, bàyyi ñoo ak suñu kàntan, bàyyi ñoo ak suñu sago. Bu subaa ndey seen xol day sedd guy.
Mais kon lu mën a bu fekkee Bombardier moo daana.
Non, mënta nekk.
Mais Waaw, d'accord, mais bu daanee nan nangu kon?
da ngay jéem wax leneen. Non, non, mënta nekk.
Bu daanee.
Non, dafa mënta nekk. C'est pas possible. Ça fait pas partie du programme. Non, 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 non.
Kon Balla victoire kese.
Déggoon wax victoire, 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 et c'est clair et net. Dinaa ko humilier, dinaa ko duma, dinaa ko daan ba Sénégal yëpp gis. Xam nga li ma def Modou Lo ba mu toog këram. Dinaa def lu mel lu raw loolu Bombardier.
Arrête, arrête, arrête.
Waaw, jërë ngeen jëf. Arrête, arrête lan?
Arrête laa Ma ne arrête laa wax.
Modou Lo ñu combat am ñëwagul Ma ni Ni ma ko freiné ba yaayam ni dootuma bëree teeg moom. Noonu laay def Bombardier ba bu ñu neetee Balla Gaye mujj wa jàdd koñ.
Ma ne arrête.
Je suis de Mbour.
Il faut ñu nangul gars yi ku nekk ak sa talent bu la Yàlla jox.
Mbour laa dëkk. Ah.
Il faut ñu nangul gars yi ku nekk ak sa talent bu la Yàlla jox. Bien sûr.
Waaw, jeex na.
Nangul nañ ko, mais nangulul Modou Lo parce que Modou Lo champion la. Il faut ñu nangu loolu.
Waaw, champion la.
Balla Gaye ma dëkk micro ma wax li ci nekk, bu wéree yamul ak Bombardier.
Gasi.
Su bëree mu duma ko, su bëree mu daan ko, su xeexee mu duma ko.
Jeex na.
Mais nag il faut ñu nangul Modou Lo tamit lu ko Yàlla Champion la.
Waaw, nangul naa la tey léegi comme que d'accord nga rek, comme que d'accord nga rek. Mais man xam nga lu may bañ a lu may bañ a dégg mooy ndax Bombardier day daan.
Non, bañuñu loolu.
Bombardier léeg-léeg mu daan noonu dafa fekk Balla wéyale bi bu baaxoon kon heure bi bomb ba léegi mi ngi faju.
Mais tamit buñ tegee ci bu fekkee Bombardier nag mooy ne kii mooy ne favori ah, ndax moo daan.
Bombardier mooy favori. Bon, bu subaa ñu gis favori bu gàcceel ay supporters am. Favori bu gàcceel ay supporters am. Ku dëkk Mbuur nag toogal. Waaw, bu jarul ngay ñëw ndax doo jubilé.
Waaw père, buñ la daanee mbaa di nga reer?
Man kay déggum ndax suba damay dem Mbuur. Man combat bi Mbuur la may fekk.
Incha Allah.
Waaw, incha Allahu rabbi.
Waaw, Mbuur la koy fekk.
Waaw.
Mais na nga dal nag, dégg nga, parce que Mbuur fa la Bombardier dëkk. Man gëm naa ne Balla da koy daan, loolu moom Yàlla moom la ñuy xaar ci Balla Gaye quoi. Parce que Balla bu pare moom, non, yamut ak Bombardier. Côté boobu moom vraiment man amatuñu lu ñu ciy wax quoi. Di ñaan Yàlla mottali ko rek ñu àgg si jàmm quoi. Di ñaan jàmm tamit, vraiment jàmm rek laa soxla quoi. Jàmm, ñun jeunesse bi jàmm rek moo nu war quoi. Pikine, ah Pikine ñu defee fa arène bi ak ñu defee ko parcelle yëpp benn la. C'est le Sénégal qui gagne. Nañu na rafet na jeunes yi xam ne ñun ñoo bokk ndey bokk baay, amuñu frontière. Mbër yi tamit mooy loolu. Na rafet quoi pour man quoi. Mais xeex bi xulo bi jaru ko. Ama Baldé ak Modou Lo bu ñu waree daje, gars yi ñoo war a dem def tout ba Modou Lo ñëw débouché yoon bi, ñëw mu jàkkaarloog rakam, ñu waxtaan fair play, que le meilleur gagne. C'est ça le problème. Mais actuellement di ci xeexante, combat ñëwagul, dara ñëwagul, ñi bëri dañuy commencé gedd làmb quoi. Te rafetul, jekkul, rafetul parce que te ñëpp mënuñoo amandoo. Donc buñ ko yaatalee, ñiy jëm ne, ñiy jëm ne, bu ko kenn yàq. Amuñu si dara, ñu ngi suñu liggéey nii, mais dañ leen ko yéene. Kon buñ ko yàq quoi, vraiment. Ñu ngi rafetlu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm.
Frère, nuyu naa la.
Sant, fay naa la.
Tur bi naka la?
Man Youssou laa tudd. Waaw.
Ñu bi ma ñëwee fii laajte, ñu ni wax fa dëgg Yàlla waayu Balla Gaye nga day rombanteeg yow fii di ak Sa Thiès ak yëpp.
Non, waaw, côté bii lañ dëkkee nag, mais xama rek xamante wuñu carrément ni, mais xamante nañ ci ay ñoom Sa Thiès ak yooyu quoi, waaw.
Waaw, macha Allah, suba nga xam ne suba la combat, macha Allah, combat de l'année lan mën a wax, ndax moo ñuy ubbil année bi di digg revanche diggante Balla Gaye ak Bombardier. Tey lan mooy sa analyse ci combat bi?
Waa, analyse mooy Balla Gaye nag xam ne moom revanche lay jëli, te ki muy jëli revanche mbër la boo xamante ni le macha Allah suñu moroom da ko may kattan, te aussi tamit yaatu na te dafa naqaree bëreel daal. Waaw, pour mu bàyyi xel ni tamit revanche lay jëli daal, moom mu def loolu ci xelam, waaw ndax.
Tey boo doon indi Balla Gaye, lan nga koy digal ni que mu bëri ak Bombardier pour am ndam?
Waaw, Balla Gaye bu bëree Bombardier, Bombardier da ngay dugal di génne rek mel ni kuy arrière, ndax moom day perdre équilibre. Mais bu fekkee dafa jigee Balla Gaye daf ko jigee approché ko, combat rapproché, loolu du baax ci Balla Gaye. Non, du avantage Balla Gaye, parce que Bombardier mbër la boo xamante ni maanaam uppercut la gën a mën ko ay direct nii. Waaw, parce que boo xoolee ñi mu kaawoo ñëpp da leen accroché, da leen téye, di leen dóor, te loolu moom Balla Gaye xam na ci dara quoi, waaw.
Xam na ci dara mooy?
Ah, maanaam jotoon nañu bëre. Coup yooyu moom ci coup yi ko daanal ci loolu ci la bokk, parce que dafa approché Bombardier di dóoranteeg moom, te loolu baaxul ci moom, te loolu moo ko gën a ñàkkloo sax combat bi.
Gëm nga kaw am ci combat bi?
Kaw, waaw, xanaa ah Yàlla baax na, mën nañ ko ci yaakaar waaw.
Ak fan yi ni làmb yi di yàqoo, est-ce que comme nga xam ni combat yi fi jot a jaar bii aboutirul, bii ñu bëree ko mu soof léegi, yow est-ce que yaakaaroo loolu am ci combat bi?
Non, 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 Balla Gaye du mbër bi ay ñëw di arrière di Daw ba làmb ci jeex. Non, Balla du noonu. Bombardier tamit amul marche arrière. Ñoom ñaar ñëpp ay attaquant la, te làmb ji foofu tamit day neex ndax ñaari mbër yëpp xamuñu ay niil ak ay match nul, non non.
Violence bi am ci comme làmb ji la moo ci sa message?
Non, violence bi moom baaxul parce que loolu day yàq làmb ji, parce que boo xoolee nawetaan bi tëj nañ ko, te làmb ji tamit mu ngi commencé sonal nit ñi ci ay violence. Yow da ngay dem, xam nga, jaar ak foofu ak sa oto, seetaanoo làmb, xam nga, ngay ci ngay maanaam ngay gis lu ne. Waaw, ngay gis booy di taal ay pneu ak di toj nit ñi seen oto, te loolu du yoon quoi. Loolu dafay yàq làmb, te làmb sport la boo xamante ne la, xam nga, mooy sunu sport national quoi. Nan ko sàmm, xam nga, su ko defee, xam nga, làmb ji gën a mën a yaatu parce que ñi ci yaakaar dañoo bari quoi.
Jaajëf sama frère.
Jaajëf waay.
Mais sa verre yi nice na trop. Bëgg naa nga may ma ko.
Non, naa la ko may.
Comme noonee ngeen ko gisee ci sur la rajo Dakar International, saa su ne ni muy demee, nga xam ne lamb ji incha Allah suba la. Kon yéen chers internautes, incha Allah lamb ji nag xëy na pay-per-view ngeen ko mën a seetaanee, waaye dinañ leen jël seen fii départ Balla Gaye et aussi ak quel que soit le résultat du combat, dinañ leen jëlaaleel aussi retour Balla Gaye incha Allahu taala. Xam naa nag ci foofee la ñuy taxaw ak yéen. Gis ngeen analyse yi ni combat bi demee. L'essentiel, ce qui est important mooy lu mën a xew, ndax dara du important ba gën a important le Sénégal. Lu mën a xew, que tout se passe dans la non violence. Bëgguñu ci benn violence. Lamb ji neex, que le meilleur gagne. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Sa caméra bi nag, comme ni ngeen yàgg gisee, ni ma koy yàgg waxee ni, xëy na ñun ngeen gis ci kanam caméra bi, waaye ki tax lépp di jàppandi, ki tax lépp di baax, yaakaar naa ki ci gannaaw, ñi ci gannaaw caméra bi la, ñu gën ko xam ci Chico. Comme ni ngeen ko yàgg gisee, da leen di jox dig daje beneen yoon sur la RDI. Ayca, jërëjëf.
Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg. Yow ku góor ki, saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, do jaay sa ngor de wóor daa.